Ñaan bu kilifa yooyu yegsee te ñu bëgg a tàmbali waxtaan wi, ñu may ñu jàllal tuuti. Su ko defee ñëpp toog, ñu kontaan bu baax ci teewaayu sunu maire, monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba Dièye. Yàlla fay na Sëriñ Bamba, tey Sëriñ Bamba mooy maire Ndar. Kon noo ngi ñaan ñëpp toog, ñu tàmbali waxtaan wi. Su ko defee am na yeneen kilifa yu ñëw, waaye kilifa guy ñëw nañ ko may ba mu yegg toog, ñama àndal dem toog te bàyyi kilifa gi ñu topp ko. Su ko defee rek lépp dana sotti, nekk ci aw yoon. Sëñ Sidi moom Cheikh Ibra Ndar,
Ibrahima woo naa ko ba sonn.
Rakkam yu jigéen ñi ñi ngi nii ak magam yeeg bokkam yeeg ñëpp wuy si nañ ko.
Mi ngi fii toog écran bële.
Sëñ Ibra mooy maam Cheikh Anta, te maam Cheikh Anta mooy Sëriñ Tuuba.
Mi ngi foofu écran bi, mais xoolal dafa la lii kay gars yi nii toog di ma laaj.
Kon ñu ñaan Ñëpp déglu, ñëpp déglu, yegg suuf.
Moo waxoon allahu akbar ci kanamu ñi féttéerlu ci kanamu Yàlla ni ñoom rek la. Cheikh Ahmadou Bamba moo defoon li boroomam bëgg te Yàlla saf naka ñu xam ni mooy laa ilaha illa Allah, faalam annahu laa ilaha illa Allah. Kon bés bii tey ñu koy bége di ko ndokkalante sunu biir ci teraanga ak xéewal ak ndam li Yàlla mayoon islaam ci kanamu féttéerlu ya, muy le 5 septembre. Kon maa ngi nuyu tey màggal sunu mag, sunu kilifa, Mawlana al Cheikh Mamor ibn Cheikh Mouhamad al Mourtada al imam al akbar. Ñu ngi koy ndokkeel ci turam, di ko ziyaara ak askanu Mbàkke yépp, jëm ca xalifatul aam al sayid Cheikh Mouhamad al Muxtar, di sunu mag, di sunu soppe, di ki doxal te dundal li doxoon ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba ak doomam ja Serigne Muhsin.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
Mbir bu rafetee ñu ne dafa ala dawme, waaye dama naan mbir mi tey dafa ndare, ndax ñaari mbir moo tax mu ndare. Bi ci jiitu mooy dañu boole guddi Cheikh Ibra Fall, ñu tuddee ko sëñ Ablaye Fall Ndar, guddi Serigne Touba, ñu tuddee ko Serigne Ibra Mbacke Ndar. Ñaar ñooñu am lu leen lëkkale ci baatin, lépp ci jëfi Serigne Touba, ci jaar gi mu jaaroon Ndar. Ñoom ñaar seen mbir dëppoo, ñoom ñaar kenn ku ci nekk nekk sa xalifa waajur, sa troisième xalif. Serigne Ibrahima Fall Ndar moo nekk troisième xalifa Cheikh Ibra Fall, Sëñ Ibra Ndak Mbacké nekk troisième xalifa Maam Cheikh Anta. Ñaareel bi lu tax mu ndare te moo ci gën a yéeme mooy Maam Cheikh Anta ñu ngi ko tudde woon guddi gi 1985, muy 10e édition. 28 ans après ñu tuddee ko Serigne Ibra Ndar, te 28 kenn ku ne xam na la muy symboliser ci l'islam ak la muy symboliser ci mouridisme, nday moo mooy uruf Touba. Kon nag diggante Maam Cheikh Anta ak Serigne Ibra Ndar lépp Serigne Touba la. Waxtaan ci sa waajur nag lu jafe la, waaye bu dee ci yoonu murit lu yomb la, ndax ñun amuñu waajur, sëriñ rek lañu am. Te li ñu fiy def du waxtaanu xam-xam, mais taarix rek la, loo xam ni xamale kan mooy Serigne Ibra Ndar.
Bu dee ci wàllu baayam, ñëpp xam nañ ko. Bu dee ci wàllu ndeyam, ñëpp xam nañ ni Ndar la dëkk, waaye xamuñu nu mu dëkkee Ndar ak ñu mu bokkal ci biir Ndar. Kon buñ ci waxtaanee, danañ jë tënk waxtaan wi ci ñetti point wala ñeent. Bi ci njëkk mooy fi mu bokk ci Ndar ak ñi mu bokkal ci Ndar, muy waajuram mu jigéen, muy ak ndawam, fi mu jàngee, fi mu jaar. Ñaareelu tomb bi, ñi mu jaxasool, ni mu jaxasoog Serigne Touba ak waa këram, jaxasoo koog Maam Cheikh Anta ak waa këram, jaxasoo koog taalibe yi ak jullit yi. Ñetteelu tomb bi muy jëf ji mu jëf ci yoonu murit, jëf ko ci société bi, ci jëriñ ko communauté islamique ak communauté murit, wax ay jikkoom ak wax ay melokaanam yi nga xam ni ñi tax ñu tase fi danañ ci mën a jële loo xam ni danañ ko ci roye, ndax yaakaar nañ loolu mooy objectifu jël guddi gi di ko tuddee kilifa. Kon bu ñuy tàmbali ci wax ni Serigne Ibra, Serigne Gaawaan la ko jur rek, dafa mat lépp, ndax Serigne Gaawaan kenn ku ne xam nga li mu représenté ci yoonu murit ak li mu fi jëf ak li mu liggéeyal Serigne Touba mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, waaye mu njëkk ci mbokk yi tàllal ko loxo ne ko aslamtu nafsi. Waaye waa Ndar dañoo bëgg xam Serigne Ibra fan la bokk ci Ndar ak ñan la bokkal ci Ndar. Ndar ñu bari dañuy faral di wax Janoor ak Mariane ci laa bokk, waaye du ñu mën a jàll, du ñu mën a xam kan mooy Janoor ak kan mooy Mariane ak ku leen jur ak ñan lañu jur ak ñooñu ñan ñooy seen njaboot. Janoor ak Mariane ñaari seex lañu woon. Ñu bari xamuñu seeni waajur, waaye Fara Njaay moo leen jur. Moo tax ñu naan Janoor Njaay Fara ak Mariane Njaay Fara. Ñu doon ñaari seex, doon nit ñi yiw te sell. Mariane Njaay sëy ak ku ñuy wax Ahmadou Diaw. Baatub chimère bii ngeen di dégg foofu la jóge. Ahmadou Diaw nag, ke ko jur mooy ki ñu daan wax Yérim Mbañik. Kooku ñi xam histoire, xëy na Ablaye Mbaye mi dana ko xam. Yérim Mbañik moom lañ daan wax Sénégal, ndax ku ne ci Sénégal bokk nga ak moom. Kooku moo jur Ahmadou Diaw. Ahmadou Diaw, baatub chimère fa la jógee. Moom lañ njëkk a dàkkantele chimère. Ndax lan? Ci jamonoy siñaara ya, kooku dafa rafetoon, njool, xees, rafet, am taar bu rafet, ñu naan il est beau comme une chimère. Fa la baatub chimère jóge. Ahmadou Diaw boobu am juróomi doom, ku ñuy wax Giji Chimère, Ana Chimère, Kati Chimère ak Maritaw Chimère. Giji Chimère dafa sëyëg ku ñuy wax Mbañik Fall, kooku moo jur Mataw Fall. Ana Chimère moom moo jur Njaay Ja, mu jur El Hadji Dut Ja. Kati Chimère moo sëyëg ku ñuy wax Ahmadou Tall, mu jur Ablaye Tall. Ablaye Tall jur Ibrahima Tall, Seynabu Tall, Roqaya Tall, Rama Tall, Xadi Tall, Boubacar Tall, Lamine Tall, Tidiane Tall ak Malle Tall. Ibrahima Tall ñépp xam nañ ko, mu nekkoon maire, nekkoon directeur BNDES, nekkoon ministre, nekkoon gouverneur. Kooku la ñu tuddi Ibrahima Tall mi caatu Sëriñ Ibrahima. Seynabou Tall moom lañu moo doon rakkam, moom la ñu tuddee Seynabou Mbàkke mii. Roqaya Tall moo jur Aboubacrin Bey moo seenoon fii léegi, ancien directeur général SIB, ancien directeur général des Douanes. Khady Tall moo jur Boubacar Diallo mi nekkoon ancien ambassadeur. Rama Tall moo jur Ibba Ndiaye ak Sada Ndiaye. Boo jógee ci Kati Jaw Chimère, nga jëw ci Maritaw Chimère. Ñaari doom la amoon, Souleymane Diaw ak Sada Diaw. Sada Diaw moo jur Kati Jaw Chimère, mu jur Aji Maru Ndiaye, mu jur Adama Diop mais toog fee. Souleymane Diaw moom moo jur Ndey Amsatu Diaw, Ndey Dëgën Diaw, Yaasin Diaw, Astu Diaw, Fat Diaw, Seynabu Diaw, Dut Jaw Chimère Jibi Jaw Chimère ak Ablaye Jaw Chimère. Ablaye Jaw Chimère moo jur Maxtaar Jaw ak Jibi Jaw. Moo occupé rang yu nekk ci réew mi, ci ministre, ci député, ci directeur des impôts et domaines, ba mu joon nekk maire Ndar. Ba léegi defe naa mooy maire honoraire bu Ndar. Jibi Jaw Chimère mooy bàyyi ñoom Koko Jaw, Bébé Jaw, Abi Jaw, ñooñu ngay dégg.
Ca la Galas Kaltoom mi bokk.
Danaa ñëw léegi ci Galas lu ñu bokk. Léegi boo jóge naa ci Mariane, maa ngi ñëw ci Janoor, ma bokk ak Mariane di seexam. Janoor ñetti doom la jur. Mbiru Sëriñ Ibra nii rek la ma mën a demee. Dafa alaa ndare. Ndax li tax mu alaa ndare danañ ci ñëw ci kanam. Sëriñ Ibra yow ma Ashura la génne àddina, mais le 4 septembre 1987 ci 2 heures du matin ci la génn àddina. Kon le 4 septembre ci 2 heures du matin ñuy tox di waxtaani mbiram, kon mbiram dafa alaa ndare.
Est-ce que la ilaha.
Janoor ñetti doom la am: Aana, Ñaaña ak Fara. Ñu leen daan dàkkantele Maxa, ñu naan Aana Maxa, Fara Maxa ak Ñaaña Maxa. Fara Maxa moo jur, ñu déglu, Fara Maxa moo jur Abibulahi Kamara ak Ahmed Saloum Kamara. Ahmed Saloum Kamara moo jur Binta Maxa Kamara, kooku moo jur Ndey Amsatu Ñang. Fara Maxa moo jur Ñaaña Booy ak Awa Booy, foofu la ñu bokkee Galas Kantoom. Ñaaña moo jur Marema Njaay, mu jur Ismaïla Sarr, Omar Sarr ak Serigne Ibrahima Mbacke Ndar mi ñuy waxtaane. Ñaar ñooy ñooy Janoor ak Mariane. Kon ku ci ndeyewul fii bàyyi nga ca. Te noonu ñu tekkee ci àddina, noonu lañ jànge woon alxuraan ba mokkal ko, ndax Yàlla dafa dimbali waa Ndar ci mën a boole alxuraan ak tubaab. Moo tax ñi ci bokk ñépp dañuy mën alxuraan, tekki ci seen àddina. Boo delloo ginnaaw tuuti, nga ñëw ci génn góor gu juddoo Podor, muy ku ñu wax Njaay Saar. Podor moo doon tundub xam-xam, ndax El Hadj Omar Alwaar la jóge, ci Podor la bokk. Maam Maaram Mbàkke mi ngi jóge dëkk bu naan Abdallah, ci Podor la bokk. Maam Ousmane Sy mi ngi jóge Suyuma, ci tund Podor la bokk. Njaay Saar juddoo Podor, ñëw Ndar, njabootam ne fi, baayam nekk fii. Baayam tuddoon Suyuti, te képp ku jàng ak Jalaaluddin Suyuti, képp ku jàng, kuy jàng tafsir, di nga xam ni ku tuddee sa doom Suyuti, ku jàng Jalaalayni, Sëriñ Zeyn mii duma weddi, ku jàng Jalaalayni di nga xam kan mooy Suyuti. Bàyyi Njaay Saar Suyuti la tuddoon. Mu amoon xam-xam bu bari, bàyyi këram fii, dellu Podor di liggéey, doon ab traitant, am fa xaalis bu bari, ndax booba société bi ñu naan Société des agricultures, 38 actionnaire la amoon, moom rek moo ci doon nit ku ñuul. Mu mbubboo xam-xamam nag du ko wane. Ba bis Podor am atteb diine, atteb charia boo xam ni ñëpp dañ cee lont, kenn mënu ko tekki, ndax dañ doon fo fow yoo xam ni mooy fow bant yi nga xam ni naar yi dañ ko doon fooye, di yëngal bant di fecc. Bant ba rëcc, am ci kum dal, mu dal ko ci loos, kooko faatu. Xamuñu ban àtte la ñuy jël ndax tey ko. Ñu ciy werante ba mujj gi ñu ne commandant de cercle bi am na góor gu fi nekk, ab traitant la, mais ku bari xam-xam la, nañ ko laaj lan la ci yoon wax. Ba ñu woowee Njaay Saar, mu ne kan moo joxe ndigalu po mi? Ñu ne ko commandant de cercle bi. Mu ne ko yow day, yow la yoon dal, dogalu bu Yàlla la, waaye yow mi, yow yaay dédommagé ki ñu rey. Fit boobu mu ko waxee ak xam-xam boobu mu ko waxee, ci la commandant de cercle daal di bind gouverneur général ne ko dama bëgg nga def décret nommé Ndiaye Sarr Assesseur kadi tribunal musulman bu Ndar. Fa saasa lañ ko daal di nommé. Bañ ko nommé, dafa bañ ca njëlbéen ga. Ñu topp ko di ko topp ba mu nangu, mu nekk assesseur u Njaay Aan. Booba moo nekkoon kadi bu Ndar, muy 1875. Njaay Aan nekk fa bi 1879 mu faatu. Boyel El Mogdad nekk kadi tribunal musulman bu Ndar. Njaay Saar ñëw nekkaat.